2025. Yëglekaay li ñu xëy tey ci altine bi, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Soxna Naata, gis nañu ci nataal wi soxna ki nga xam ne nag moom moo di njiitum réew bu Sénégal, Marie Khone Faye. L'enjeu d'un pouvoir silencieux la rek daal di dippee lu mel. Ci suuf itam ñu gis ci ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Agnam, moom Farba Ngom. Mbiram moomee itam la ñu rek daal di addu ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi. Mi ngi ci page 8 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Le vrai du faux la ko rek daal di dippee, lépp ci ay accusation yoo xamante ni moom la ñu rek ne njortu ne daal na ci laale lu toll ci 125 ci ay milliards ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. La vérité derrière les deux communiqués publiés dimanche soir. Ni ki démb, communiqué yi nga xam ne itam daal nay fës daanaka ci li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi. Ñu waxtaanee mbirum Gris Bordeaux bi la yoon nag moom moo nekk 12eelu bi yoon muy rek daal di daanu, lépp itam jëm ci palmarèsam bu doy waar wi nga xam ne moom Tigre de Fass wile daal na koy amal. Démb mi ngi doon laale ak ki nga xam ne nag moom moo di Zarko. Page 12 bu L'Observateur moom moo dikkaat ci boobule combat. Ku ko jënd mënees xam la nga xam ne itam moom moo ca nekk. Soxna Naata, L'Observateur 20 dërëm lay jar ci rond-point wala ci kiosque yi. Ñu dem ci beneen. Ñu dem ci Enquête. Enquête dikkaat na bu baax a baax ci retrait wu base militaire yi Dakar ak itam Paris. La vérité sur les discussions, maanaam waxtaan wa la ca tukkee itam moom la ñu Enquête di xëy di rek daal di xamal. Ñu ñëw itam ci li nga xam ne moom moo di 61e édition bu ziara bu famille omarienne. Moom président Bassirou Diomaye Faye ma ngay yëgle aw délégation yu affaires religieuses woo xamante ni itam daal dina koy àpp ginnaaw Enquête. Beneen ab yéenekaay.
Beneen yëglekaay bu ñuy xool muy Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci soupçon bu blanchiment d'argent. Soxna Naata, jàppal ne nag parquet financier bi mi ngi ci tànkub ñenn ci ñoo xamante ni itam dañ jàpp ne dañoo lubal àlluk bokk moomeel jëm ci itam ci trace wu 125 milliards ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. Ci loolu itam ñu ngi ci ubbi aw information judiciaire. Bokk na ci loo xamante ni Le Quotidien dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di institutionnalisation wu rapport diggante état ak itam ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di këruk diine yi. Le président Bassirou Diomaye Faye ma ngay teg ay jalon. Loolee rek daal di xëy fësal ñaari ponk yoo xamante ni jant wi di Le Soleil national dikkaat na ci bu baax a baax. Ki nga xam ne itam moom moo di Elimane jëwriñ ja ca Mauritanie, lu toxal nag 3 fan yoo xamante ni dina ko amal ay waxtaan ci diggante réew bu Mauritanie ak itam Sénégal, nees def bu gën a ñoŋal li nga xam ne nag moom moo di boobule diggante. Bokk na ci loo xamante ni itam daañu ko waxtaanee. Le Soleil national moom moo ko rek daal di jukki. Ginnaaw Le Soleil national, ñu yër beneen.
Bu ñuy xool Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam daal dinañ koy luubal ci ay koppar fa nga xam ne nag moom moo di ca BNDE. Ginnaaw itam ba ñu clamé ci wàllug yoon aw scandale la boo xamante ni ñu ngi ko rek natt ci 3 milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Ci li jamono itam ñu ngay gëstu mbir mi bu baax a baax ci aw prêt woo xamante ni itam tegoon nañu aw suuf soo xamante ni nattoon na ko ci koppar bu takkoo takk. Lu ni mel ñu ngi ko acté ci atum 2018. Libération dikkaat na ci bu baax a baax visite de travail bu ki nga xam ne nag moom moo di Elimane jëwriñ ji, moom Ousmane Sonko, foofee ca réew bu Mauritanie itam. Bokk na ci loo xamante ni mi ngi ñu dëxëñ ci page 5 bu li nga xam ne moom moo di Libération. Ginnaaw Libération, ñu xool beneen yéenekaay, Soxna Naata.
Tribune, Cheikh.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci yenn ci lu mu jàpp ne jafe-jafe la mu soxal ñàkk bu xëyub ndaw ñi, drogue wi nga xam ne itam ndaw ñi ñu ngi koy jëfandikoo, ak itam xeetu violence woo xamante ni moom la ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal. Ci nataal wi itam gis nañ ci benn ndaw boo xamante ni daanaka dafa rek daal di sëngéem. Les misères de la jeunesse sénégalaise la ko rek daal di dippee. Lan moom moo tax tënk na ko ci ay ponk, mënees ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Ñaareelu pàcc wi daan ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ginnaaw Tribune.
Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci leneen, Cheikh.
Yéenekaay wi daanaka itam le Walf Quotidien, le Tribune xëyee noonee la rek daal di xëyee, moom itam dikkaat bu baax baax ci li nga xam ne nag moom moo di dundu gu cher gi lees jànkonteel ci li nga xam ne nag moom moo di marché wi. Gis nañu ci nataal wi jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu jënd ak jaay, moom Serigne Gueye Diop. Lenn ci loo xamante ni itam daal na ci amal aw taxawaay, moom Serigne Gueye remet les pendules à l'heure. Loolee rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu Walf Quotidien. Ca kaw itam gis nañu ci ki nga xam ne nag moom moo di Zarko ba féete kaw Gris Bordeaux di Tigre bu Fass. Walf Quotidien moo ci dikkaat. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci combat wi nga xam ne daal dinay am démb laataa ñuy amal combat bi foofee ca Fass Mbao. Jàppal ne convoi bu Kirikou dañu ko rek attaqué woon, benn tout tànk wala boog benn xale bu góor boo xamante ni daal dinañ koy rek daal di faat. Aw camion moom moo rek daal di amal lu ni mel. Rapport scientifique la rek daal di pee lu ni mel. Le parquet financier traque plus de 125 milliards ci li nga xam ne nag moom moo di sunu ay koppar. Les Échos dikkaat na ci. Ginnaaw Les Échos, beneen yéenekaay, soxna Naata.
Vox Populi.
Vox Populi ak itam pôle judiciaire financier bi itam, taxawaay wi nga xam ne itam daal dina koy am ci ñenn ci ñu jàpp ne dañoo lubal alalu bokk moomeel. Ñoom ñooñee nag jàppal ne ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di seen tànk. Le parquet traque les auteurs de blanchiment de capitaux, lu ëpp 120 ak milliards ci li nga xam ne itam moom moo di suñu ay koppar. Loolee lañ ne moom la ñu ci gisagum ci la jamono. Moom Djibo Souaré ma ngay sàkku ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féete ci APR ñu mànkoo doon wenn say di xàccandoo dóorandoo. Lu ko mooy itam aw tasaaroo wi nga xam ne moom lañ jot a nemmeeku dina gën a wëy, soxna Naata.
Ñu jàll ginnaaw ci loolu Source A.
Source A, Farba Ngom bi nga xam ne itam daal nañ koy tudd ci mbirum blanchiment, moom itam daal dinay wax ay dëggam. Nee na nag ba fi mu toll nii amul benn convocation boo xamante ni daal dina koy jot. Turam bi nga xam ne daal dinañ koy tudd ci mbir moomee nag, moom du ca yëy yàbbi, ndax itam mbir moomee nag soxalu ko, ndax amul lenn ci loo xamante ni jot na ko jëm ci wàllug yoon. Kaddu la yu mu yëkkati, moom maire bu Agnam, soxna Naata.
Ca ginnaaw Source A, Cheikh, ñu xool Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ak pôle judiciaire financier bi, parquet wi itam di traqué lu tollu wala boog lu ëpp 125 ci ay milliards ci suñu ay koppar la rek daal di xëy fësal. Gis nga itam communiqué wi nga xam ne nag moom moo jur coow, dëgg la am du dëgg. Démb itam bokk na ci loo xamante ni moom la ñu nemmeeku jëm ci réseaux sociaux yi, soxna Naata.
Ñu jàll ci leneen.
Ñu jàll ci leneen, mu di Record. Record itam dikkaat na ci Coupe CAF, match wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci ASEC ak itam Jaraaf, 1 bal ci dara la boobule match daal di tëree. Jaraaf itam amaata benn taxawaay ci li nga xam ne moom moo di boobule jongante. Ki nga xam ne moom moo di Malick Daf di entraîneur bi itam daal dina yëkkati ay kàddu ginnaaw boobule match, muy wane li nga xam ne nag moom moo di aw mbégteem nees def itam ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di xalem yooyee gën a am ak taxawaay ci jongante wu ni mel. Ci page 6 itam ñu ngi cay gis passeur décisif avec Strasbourg, moom Habib Diarra, plus qu'un capitaine la rek daal di xëy fësal. Page 3 itam dikkaat nañu ci ak Ligue 1, 11eelu journée, Gorée s'envole, Walidane résiste. Lu ni mel mi ngi ci page 3. Page 12 itam gis nañ ci li nga xam ne nag moom moo di combat bi doxoon ci diggante Zarko ak itam ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux. Moom Zarko di enchaîner li nga xam ne nag moom moo di juróom benneelu victoire am ci yore jamono. Ñuy wax ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux 12 ci ay défaites yoo xamante ni nag mi ngi wëy ba tey di ko am, moom Tigre bu Faas boobee nag. Loolee doon pàcc bu njëkk wi ñeel yéen kaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcceel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu, benn yéen kaay boo xamante ni des na ci taxaw, soxna Naata.
Merci beaucoup, Cheikh. Bëri nañu tey, mais ñu tàmbaleegum ci L'Observateur, taxaw ci tuuti. El Hadj Daouda, ñu gis ni parquet bu pôle judiciaire.